Avant Tabaski bi, lu wat 8 fan la marché bi commencé jël mbalit mu xam bu fekkee ne benn jour ba day jël benn yoon, mën na jël 2 jours. Mbalit boo ci doon am benn, mën nga ci am ñaar. Ca lañ jël engagement chaque 2 jours yu ne benn bi ñëw nettoyer marché, ànd ak ci waa équipe bu maire yi ñu nettoyer ko. Ba biñ jullee ba pare, lendemain Tabaski, troisième jour Tabaski muy dimanche, ñoom ñu mobilisé wu, UCG mobilisé ànd ak mairie zone nord, ñu mobilisé indi vraiment matériel bu doy, matériel bu bari ak éléments yoo xam te ni mën nañu nettoyer marché, parce que UCG yaakaar naa li mu indi élément mën na 50 éléments. Mairie zone nord la même chose, ñu yendu ci marché bi, pression marché bi bari na mbalit bari boo xamante ni bi kenn ku ne indi seen benn yi, seen lépp, vraiment veillé ci marché bi ba Yàlla dimbali ñu marché bi set wecc. Bi ñu xoolee marché bi lim ci jël mbalit, contrôlé nañu 10 camions yoo xamante ni yëpp chargé nañ ko mbalit yóbbu, bokkul ak li nga xamante ni bi saret yi chargé nañ ko yóbbu. Kon marché boobu bari woon na mbalit. Ñu am ci taxawaay bu mot sëkk, ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Yemuñ ci marché bi rek, marché ci kees yëpp, muy marché Moussante, muy Grand Caisse, muy marché Darou Salam, ñoom yëpp jël nañu engagement vraiment lépp loo xam ne warloo ñu ko def nañ ko. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Maanaam li ma ciy dolli rek mooy suñu mbokk commerçant yi nga xamante ñoo nekk ci biir marché yi, vraiment lu mel ni buy am, wax naa ko keroog, waxaat ko, nañ ci génn di ci jàpp. Bu ko dee bu boobaa liggéey bi dina gën a yomb ci ñun.
Tey nag ci dimanche bi ñu ngi ñëw fii ci marché central bu Thiès pour def comme à l'accoutumée ni ko suñ coordonnateur national di ñu ko digalee, muy monsieur Mass Thiam, mooy accompagner collectivité territoriales yi te ni ñuy gérer seen mbalit. Ren jii nag dafa li ñu daan def def nañ ko, mais sooy xool dañ koo gën a yokk parce que Thiès ñu ngi fiy dérouler plan d'urgence. Moo tax par rapport ak dispositif bi ñu daan indi gën nañ koo yokk. Lu ci mel ni technicien de surface yi, indi nañ fi 50 pour 2 jours, 50 techniciens de surface. Moyens lourds yi aussi de collecte yokk nañ ko, indi nañ cette fois-ci trois bennes tasseuses, benn pelle mécanique ak ñaari camion ak benn polybenne bu ànd ak quatre caisses yoo xam ne bu ci nekk 20 mètres cubes la pour collecter mbalit moom. Donc action bi aussi ñi ngi koy def simultanément au niveau des trois capitales départementales, muy Mbour, Tivaouane ak Thiès. Même ci Thiès aussi yemuñu ci marché central rek, marché yi ci gën a mag muy Moussante ak Grand Thiès aussi même dispositif am nañ ko fa.